Mbeng war nga naa Amina. Moodu Mbeng moom yi bi muy siyaare ji nu mu tudd si sëñ Mat Jaw Faxa moom la àndal, ndax dafa ñëw ngin gi new ànd ak Moodu Mbeng moo xam ne taalibi soxna sëñ xaar sax ànd ak moom dem ci siyaare sëñ Mat Jaw Faxa ak sëñ mu jóg toogloo ko ci lal bi mu bëggoon toog, mu gàntu ne du ci toog mukk, toog ci suuf. Nees tuuti sëñ Mat Jaw Faxa génn ngir da woo jigéen ñi ngir ñëw nuyu si ko. Ba mu génne mu ne Moodu Mbeng defe nga ne moos sëñ Mat Jaw mi ni mu jaxasoo Sëñ Tuubaa xalaat naa toog ci kaw lalam bi. Nga xam ne kon gis nga ni loolu lépp Sëñ Tuubaa lay xool, nga xam ne ni mu jaxasoo Sëñ Tuubaa ak cër bu mu ci am rek tax na defu ko am nawle, waaye nanguwut a toog ci kaw lalam. Loolu sëñ Lamin doon junj ci xiin bi ne aw xiin boo ko ci bëggee jar ñu faaw da nga koy rono. Loolu day tegtal rek ab taxawaayam. Mu doon ku gëm Sëriñ Tuubaa lool te xam ko te am ca tawféex it lool. Moo taxoon ñim mag sax ndaleen daa warmal. Sëñ Abdul Xaadir mi xam nga lim ko mage topp sax ci moom, waaye su ma saan ñëw ci moom bu asi bu day sumee ay dàllam, nga xam la koy mag mag teew da ko warmal ngir jëmi Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne kon doomi Sëriñ Tuubaa yépp ñam ca mag ak xamee wala nag ña ko ca mag, mooy nem cër ba muy jox mag ña moom lay jox cër ba nga xam cër boobu lay jox ñi nga xam ne ñoo ko féete ak ndaw. Loolu lépp ba tey ngir jox Sëriñ Tuubaa worma ak màggal ko ak pas-pas bu dëgër bu ne ci moom mooy li ko waraloon. Bokk na ci am mën ak mën a jàngaleem itam dañoo wax ne Sëriñ Mbàkke Sàmb bàyyi Sëriñ Moustapha Sàmb, defe naa ku ko xamoon, moo daa yor téere yi, daa ràngoo maxtu yi te yor ay téere yu bari, waaye ci kër gi la nekkoon. Waajuram mooy Sëriñ Mbàkke Sàmb moomu bi soxna May dem Daaru Muxti moom la ko Sëriñ Tuubaa boole loon, moo ànd ak moom ne ko soo demee na nga ne ci wetam di ko jàppale, ne ci wet di ko taxaw, na nga ko taxaw daal, na doon ab taalibeem féete ko fépp. Bi tax na moom moomu muy Sëriñ Mbàkke Sàmb def si soxna May muy sëriñam di léppam. Moo tax bi Sëriñ Moodu Abib wàccee ab liggéey daa wax da ko na nga jébbalu Sëriñ Abdu Xaadir ndax jigéen du doon sëriñu góor. Xam nga lu doy war la ak lim doon ci Sëriñ Tuubaa, waaye mu jool ko Sëriñ Abdu Xaadir ne ko jigéen doon sëriñu góor. Loolu lépp ba tey day woon rek kon fi mu tegoon Sëriñ Tuubaa ak warmaam. Doon itam ku mënoon rafet, ku mënoon rafetal lool. Ma jabu soxna Xadi gi mu ko bàyyee ñoom la gënoon a fonk ci njabootu boppam. Soxna Xadi daa teel a wàccub liggéey, bàyyi fi ñaar rek, soxna Ayda ak sëñ Ahmadou Xasan, ñoom ñaar rek la fi bàyyi. Waaye soxna May maanaam teg leen foo xam ne tegu fa njabootu boppam gi, daa leen defal loo xam ne daaw ko defal njabootu boppam, lépp ngir sàmm kóllëre ak matal ko. Te loolu it am na firnde moom itam boo xam ne bu ñu am na lettre boo xam ne mi ngi fii, mooy itam da ko day lettre boo xam ne dafa génnoon booba am yu lijjanti bind ko soxna Aminata mi waajuram, nga xam da caa waxaale na yaa ma gënal sama bopp. Wax soxna Aminata na ko sa mbirum bopp moo ma gën a ñor ci sama mbirum bopp. Waaye nag ca biir lettre am lu ca feeñalaale loo xam ne maanaam am na lu mu ko sàkk mu defal ko doomi soxna Xadi yi, waaye defal ko njabootu boppam. Kon loolu day tegtal rek maanaam fam leen tegoon ak nam leen jàppe woon. Soxna Maam Inta moom yi nag bi soxna May di wàcc ab liggéey, fekk na bi mu nekkee ci waajtaay la yónnee di ko woolo. Waaye gis nga Sëriñ Tuubaa ni ñim yar niroowuñu kenn. Bisu bu ajjuma la, ku ne xam ne jigéen julli ajjuma waru ko, waaye fa su yéenee dem te julli du ajjuma. Ba mu yónni waat ay ndaw yu ndaw, waaye ndaw lu ñëw rek mu ne duma dem te julli mu ajjuma noppi. Ba mu julli ajjuma noppi la door teggee noona dem. Demee Mbàkke fekk ko fa, mu wax ko lim ko bëgg a wax lépp. Bi nga ko waxtaan lim bëgg a wax moom lépp ba àggal nag, soxna Aminta ne ko su fekkente de ngërëmal waajur dana jariñ dara, ma xam ne doo gis mukk loolee sonal. Mu ne ko ah ndey Aminta kay xam nga ne moos Ndigal ngërëmal waajur dana jariñ. Fi nga koy wax ne la ko boole di wëlbati ko wan ko gannaaw bi ko wanee gannaaw la daal di wàccu ab liggéey. Kon loolu dafay wane ne kon ci njaal benn ba ci ak mujjëm lépp rafet, lépp rafet lool. Kon ab royukaay la boo xam ne waris naa jàng ci moom lu bare bari ci bëgg Sëriñ Tuubaa ak wóolu ko. Bëggoogu Sëriñ Tuubaa dana fi bayit yoo xam ne xëy na sax du ay wayam, waaye pas-pasam moo tax mbindum loxoom la, waaye nag wax ja da koo neex, daa bëgg Sëriñ Tuubaa moo tax. Bayit yi mooy: mahabbatul abdil xadimi wirdi wa hiya ladaatil arsi xayru wirdi. Bëgg Sëriñ Tuubaa mooy sama wird, te fa Yàlla nag mooy ngën ji wird fa Yàlla, mooy ne bëgg Sëriñ Tuubaa mooy ngën ji wird fa Yàlla. Mahabbatul abdil xadimi takfi charran wa an jalbi xuyóorin takfi. Neen bëgg Sëriñ Tuubaa dafay fekk aw ay, waaye dafay bijj itam aw yiw wu doy sëkk di ko indil kooku ko bëgg. Mahabbatul abdil xadimi tu'ti barakatan min barakatil mu'ti. Bëgg Sëriñ Tuubaa dafay joxe barke yu bàyyi ko ci barke sunu borom mi nga xam ne mooy joxe barke. Mahabbatul abdil xadimil janna tudxilu ahlaha minin sin jinna. Bëgg Sëriñ Tuubaa neen dafay tàbbal ñoñam aljanna, muy nit muy jinne. Neen ko bëgg Sëriñ Tuubaa muy ngay nit ngay jinne, neen bëgg googe moo lay tàbbal aljanna. Daal bi ne kaatibatuha Maymunatul Kubra al mbakkiya ja'alaha Allahu radiyatan mardiya bi jaahi Cheikh Ahmad al Mbakkiya alladi athbata matha xayril bariya. Nga xam ne kon bëgg Sëriñ Tuubaa waxtu nekk dafay firndewu di xool di feeñ ci jëfinam, ci waxinam, ci léppam. Li ñu jeexale nag mooy marché bu am solo boo xam ne benn naaru gànnaar moo ko bind ca Butalmit ci gànnaar, wax ci tarjumaan ne maa ngi màggal al muhtaram Cheikh Mahamadul Mamoun, yàlla na ko Yàlla sàmm te musal ko nag alaxira. Maa ngi jëmale ci moom nuyoo di ko wax ne gis naa sa leetar bi nga may xibaare wàccug liggéey soxna su wattu soosee, su mën a joxe soosee, as-sayyidatul xaafidatul munfiqa la wax, Maymuna Mbàkke, yàlla na ko Yàlla yërëm, amin. Ne ko maa ngi wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, waaye sant Yàlla nag ci lim nu desal ci yéen, te di la wax ne daa ñëw ci marsiya bi, daan maa ngi jox na marsiya bi mu ko defal, wax ne saarat ila rahmati rahmani maymuna fa kullu nafsin li daaka sayri mahzuna bintul xadimi jazaaha llahu salihatan wa rawdatan min riyaadil xuldi maymuna xawla alxadimi al imaami al muqtada xuluxan ala iraiki biddibaaji mawduna. Neen de soxna Maymun day dox na jëm ci yërmande sunu borom. Nee na bépp bakkan nag munta ñàkk mu dox jëm foofee, mooy doomi Sëriñ Tuubaa ji, Yàlla na ko sunu borom fay aw yiw te defal ko ab dër ci dëri aljanna yi ci jantul xuldi, mu nekk ku ñu barkeel foofee ca wetu Sëriñ Tuubaa, mooy imaam ja di ku ñu gërëm koy jikko, tëdd ca ay lalam yuy wurusam foofee. Daan ma ni xarinatu shayqi fi ilmin wa fi karamin id kullu nafsin bi man taxkihi maqruna tulfal ufaata bi daatal bayt laidatan fa shaykhu waliduhum wal ummu maymuna. Neen moom de mu nekk ku jege ñaaleeb Sëriñ Tuubaa ci xam-xam, ci tedd nga, ndax bakkan bu nekk rek la muy maa lañ koy niroo leel day lëkkaloo ak moom. Mu ne da ngay waxtu ne da ngay fekk xaaraankat yi ci buntam ñu fees dell, ñëpp wéeru ci moom, waaye bu ñëwee ne Sëriñ Tuubaa mooy seen waajur wu góor, soxna may seen waajur wu jigéen. Yajnuuna minhu wa minha kullu aarifatin ma in taraha madal ayaami mamnuuna. Yaa ahla bayti xabibillahi inna lakum minna taazi bi zarfil wuddi madmuuna. Neen ñuy wat ci moom Sëriñ Tuubaa ak ci moom soxna si, bépp képp kuy aji xam di watte ci ñoom xam-xam, di watte ci ñoom itam njariñi àdduna, nga xam ne maanaam lañ fay jëlee doo du dakk waxtu nekk ci bis yëpp, waxtu ne ña ngi ci moom di jariñu. Neen yéen ñi nga xam nag.
Yéene waa kër soppe bi Yàlla bii, waa kër Seexul Xadim, maa ngi leen jox sama njaal mu ànd ak ci loo xam ne dafa koy def ci ndabal cofeel, dafay làmb ndabal cofeel jox leen ko. Dumtum kama rumtumu fi dhilli afiyatin taxyuuna diinal huda da'ban wa taxmuuna bi jaay maxdoomikum taaxa wa shiatihi alayhimu salawaatun xayru mamnuna. Muy marché bu rafet boo xam ne naaru gànnaar moo ko def jëmale ko ci soxna Maymuna. Waaye loolu li mu ci feeñal rek ci ab taxawaayam, ndax dafa nekkoon wetu Sëñ Tuubaa di ko roy ci lépp, gannaaw cofeel geeg bëgg geeg taalibe gi da ko doon roy ci aw doxalin ci lépp. Kon soxna May Yàlla na ko sun Borom fayal.
Barakallah, jërëjëf ci Sëriñ Mamor. Xam naa ne lii dafa mëntoon a ñàkk, waxtu wi sax mel na ni kocc na tubaarkàlla. Ñu ngi ci sant bu baax ndax wax nañu li ñu des ci ay simili daa néew lool. Waa kër soxna Xadijatu, sëriñ Cheikh Abdou Mbacké Fadiama ak sëriñ Alpha Bousso, ñoom itam teew nañ fi. Ñu ngi leen di santaat baax, di leen gërëm. Sëriñ Cheikh Abdou moom itam di kenn ci nun, ak sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Mbacké Fadiama. Di sant bu baax sëriñ Boussra Samb ci wax jeeg teewaay beeg lépp ay yitte yëpp. Ni ki noonu sëriñ Gana Messere Mokhtar tam di sant sëriñ Cheikhouna Bousso Cumbuleen, di santaat Cheikh Mouhamadou Lamine Diop. Tubaarkàlla, Yàlla may moom dong nag mooy woy léegi nañu woy kii yëpp nangu ko, wax na ko ci biir ay waxam. Ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax ndax li mu indi itam daa yaatu lool te am solo. Di sant ak a gërëm nag bu baax soxna May bintu sëriñ Mouhamadul Moustapha ak soxna May moom Cheikh Abdullahi borom dër bi, soxna May moom Cheikh Abdoul Fadil, soxna May Lahat, soxna May moom sëriñ Sidi moom Cheikh Abdoul Muxtar, waa kër sëriñ Abdoul Khadir Mbacke yëpp ñi leen di sant leen gërëm, waa kër soxna Khadija, waa kër soxna May moom sëriñ Modou Fati Xari ak soxna May moom sëriñ Moustapha Ceytu ak mbooleem koo xam ne rek wax dëgg Yàlla teew na fi ci turandoo yi ñëpp. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm seen teewaay bu rafet. Wax na itam ñi ngi sant sëriñ Ahmadou Mbacke yu fay, moom itam jaar na fi njëkk muy dem di wuy ji sëriñ Bassirou di fa dem. Sëriñ Cheikh Balla Samb it teew na fi ci waxtaan bi ñu door, nga xam ne mooy kilifa télévision Touba TV. Ñu koy sant bu baax di ko gërëm, di santaat nag sëriñ Abo Mbacke bu baax ak ki nga xam ne mooy soxna Maam Anta rakkam, di leen ñaanal, di fàttali bis bi ne incha allah àllarba lay doon ci kër gi nga xam ne moo nekk ci wetu Aynu Rahmati, fa lañ koy defee, day yendu itam incha allahu taala. Di sant nag bu baax jëmm yi fi teew yëpp, waaye di bég ci booy waxtaane doomi Sëriñ Touba di toon ni soxna Maymuna Kabir, di joxe ay seede ci moom ngir ñi xamul ci moom man caa xame. Ci biir seede yooyu ñuy tànn di ko yëlëb di ko joxe, kenn ci tànn wu tànnu teew fi di leeru Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke, muy Sëriñ Sidi Mbakke moom Cheikh Abdul Xaadir, di jàmbar lool, woyof toy, topp ci ginnaaw ay magam, wan ñu aw yoon ci kuy taalibe ku ne, ndax woyof gi ak ni mu wane ne nii lañ war a toppee suñuy kilifa. Loola tax na lépp luñ ko jox ci kër Cheikh Abdul Xaadir taxawu na ko, séddale ko séddale wu rafet woo xamante ni kenn ku ci nekk la cay sab cër féete woon na la ca nga yar ko, dara yàquwut. Loolee ñi ngi koy ñaanal moom Serigne Sidi mi seede tey jii lii nga xam ne mooy waxtaan wi, suñ borom dëgëral ko te kattanal ko te dolli ko wér ci barke bu waajuram wu tedd wa muy Cheikh Abdoul Khadir. Ñi ngi bég lool ndax sigil nañu, sagal nañu, kon Yàlla na ko Yàlla sàkkal ca la moom ca lu baax ci barkeb Serigne Touba Seexul Xadim. Moom nag mooy tëj jataay bi insha allahu taala. Xanaa di joxaat Serigne Lamine kon kaddu yi nga waaw, kon bisimilah, macha allah. Kon santaat nañ bu baax Serigne Mor Mbacke, ñi ngi lay santaat yow itam bu baax sëñ Mor, bég naan ci taxawaay bi. Sëñ Abo nag moom dañ koy ñaanal suñu borom ndax yéene ji dafa rëy lool, ñu ngi ñaan suñu borom yàggal taxawaay bi tubaarkàlla. Kon ñu daal di jox ki nga xam ne mooy Serigne Sidi, ñëpp maase teewlu ko insha allahu taala. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew, xarit yi ak soppe yi ak wëlër yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci santam, di leen nuyu ci turu Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñu ak Cheikh Abdou Khadir, di leen nuyu ci turu njabootu Serigne Abdou Khadir gépp, di leen nuyu ci turu Serigne Abo Mbacke mi nga xam ne njabootu soxna Aminta Bousso gi mooy ci mag fi mu ne, di leen nuyu ci turu soxna Maam Anta Mbacke, di nuyu ci njaboot gi fi teew gépp, ci sëti as-sayyidatu Maymuna ñi fi taxaw, ñi fi nekk ñëpp nga xam ne ñooy taxaw bis bi, ñu ngi leen nuyu seenu tur, di nuyu waa télévision bi nga xam ne ñoo ñëw fii tey fekk suñu fi ngir jàppale ñu ci bis bi nga xam ne moom lay waajal sunu bàjjan bu tedd bu di sunu waajur sax soxna Maymuna radiyallahu taala anha. Ñu ngi nuyu waa Touba TV yëpp, tàmbalee ko ci seen kilifa ga ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci télévision bi, di leen sant bu baax a baax ci seen taxawaay bu rafet bii ngeen di taxaw ci bis yu mel ni ki nii, bisi njabootuk Serigne Touba gépp ak lu jëm ci njabootu murit yëpp ak taalibe yi. Taxawaay yaay yéen yi ci taxaw ñu ngi koy gis di ko rafetlu bu baax te di leen ñaanal fu ngeen bëggee egg ngeen egg fa. Ñu am mbégte bu baax a baax nag ci teewe gi ñuy teewee waxtaan wi jëm ci sunu waajur woowu, di jégg lu baax ci yeex gën a yeex agsi, ngir waroon nañ ku dikk fekk ñu fi, ku dem bàyyi ñu fi, ngir liñ doon ci bis bi ak nin xam ne boole ngeen ñu ko ci, waaye ak liñ ci bokk lépp nag. Njabootu Sëñ Abdou Khadre gépp fa waroon teew, daa xam ngeen xat-xat yi rek moo tax, waaye mu mel ne ñi fi teewee dem ku fi teew ku ne waa kër Sëñ Abdou Khadre yëpp teew naan. Soxna Maymuna nag day mel ne liñ ci waroon a wax lépp ñi ñu jiitu wax nañ ko, xanaa ñu cant rek moo ñu ci boole. Damay wax ne soxna Maymuna lenn rek doy na ci moom ci daraja, doy na ci moom aw tagg. Sunu yaakaar yi tey ak ëllëg mu tey ak ëllëg mu Seyxuna al Xadiim radiyallahu taala anhu, loo xam ne néewoon na ñëgg ci xolam ak xelam cam fajal ko loola, loolu rek doy na sëkk ci ndam ci moom. Ci ku nu wax xanaa xam na ne Serigne Touba wax na ne ba mu nekkee ci gànnaar ba ko Seex Sidiye taragala taral loolee te doomam ju jigéen ji bindoon kaamil boobee ba rafet indil ko ko, loola nekkoon na ci xolub sëriñ bi, muy lu ko lu lu loo xam ne bëgg na koo fay. Ca soxna Maymuna mii la Yàlla dogal booba gënewul àdduna sax, te bari nañu ko mag ci njabootu sëriñ bi, te loola ma mënoon naa jaare ci moom, waaye Yàlla dogal na ci moom lañ dégg ne sëñ bi wax na ci loolu ne loolee ko naar ba defoon de soxna May mii bi mu dikkee toog bi mu dikkaatee fekk njaarim, moom dafa fekk mu mokkal Alxuraan bi bindub kamil boole ca toog nag mën a liggéey liggéeyu jigéen ba defal ko cere yoo xam ne si loola moom naar ba mënu ko woon. Muy mbégte ci Sëriñ Tuubaa, moom mbégte mi doy na sëkk ci moom, ndax ñëggi-ñëggi Sëriñ Tuubaa lu ko dindi kooku fala ndam yem, fala dara jëm, te loolu Yàlla defal na ko. Kon nag nit la koo xam ne dañuy taasu ci barkeem. Te maa ngi dégg léegi rek ni bi ngay sant tudd soxna May yi, mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yi doo fa dugg kër te fekk fa am soxna May, ca mag ña lay doon tam nag. Tudd nga Cheikh Moustapha, tudd Cheikh Modou Fadal, Tudd Cheikh Ahmadou Bassir, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Khadir, Cheikh Sohaibou, Cheikh Mourtala ak mboolem nag ñi nga xam ne ñooy bokk Serigne Touba yi. Loolu muy ab cër bu rëy. Yàlla mayal ko cër, beneen cër itam boo xam ne ñu ngi ko may bariwut, ndax Yàlla may na ko fii ñu toog rek mu am kër Sëñ Maam Thierno Birahim ak borom Saam ak sama turandoo Maam Cheikh Anta, cër yooyu itam mu dajalewaat ko. Kon nag borom cër la, Sëriñ Tuubaa gi door a ñëw nag matal lépp, muy ko am pasteef koo xam ne ni noonu ñu ko waa kër Sëriñ Tuubaa yi tuddee ay doom, noonu leen yor leen seen kër. Man dégg naa ci sama suñ soñ mu ne ma sama kër gi bi ma fi xamee dara ginnaaw bi soxna may jigee la, waaye lu fi mas a taxaw, lu fi nekk moo fi ñëw lijjanti ko. Te noonu la, noonu mu ne woon kër sëñ bu noonu la defoon kër yëpp. Sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ne moom ñoo bokk lépp, noonu la ko daa taxawoo. Defu ko woon rakk, da ko jàpp woon ngir Sëriñ Tuubaa. Ndax booba ku ne xam ne ne sëriñ bi yoroon aw tàngooram foo xam ne neexutoon a jaxasool, neexutoon a àndal, waaye ku ne xamoon na ne moom Yàlla dimbali woon na ko ba xam nu muy naxanteeg moom, ba lu teewoon nit ñi ci moom, moom mën na ko lijjanti ngir ak woyefam ak xam gëm xam Sëriñ Tuubaa ak fonk gëm fonk Sëriñ Tuubaa ba tax da koy mën a dékku ci anam yëpp. Kon nag buñ koy waajal bis war na taalibe yëpp ak murid yëpp fonk ko, waaj ko ca am ci pastéef, ca fas yéene ci roy ci jikkoom yooyu ak meloom yu tedd yooyu. Ndax màggal ku baax ak ku mel ne soxna Maymuna mi ñu tudd jikkoom yi fi ñi ko wax, ñi ma fi fekkee Sëriñ Moor doon ko waxtaane léegi, muy ay jikko yu tedd ak melo yu màgg yooyu war nañ ci jéem a roy bu baax a baax. Jigéen ñëpp war nañ ci jéem a roy bu baax a baax. Gëm Sëriñ Tuubaa bu baax, am pastéef ci sëriñ bu baax, nangoo jàng bu baax, di jàngale bu baax a baax. Mbooloom jigéen ñu jaar ci loxoom ñëpp ay tànneef lan, ndax ab yarkat la woon, yarkat bu mag. Bari na ci njabootu Sëriñ Tuubaa yi ñoo xam ne seeni jigéen foofa ci moom la newoon, mu yor leen, yar leen. Ku ne xam na ne bu guddi masaa jot fii ci këram dañuy yëkkati xasida di ko jàng, am ñu fi yor daara di fa jàngale ci kër gi itam. Loolu ñun ku ne xam na ko ci moom. Loolu nag lu am solo la, kon nag war nañ ci roy bu baax a baax. Ñu ngi sant bu baax nag sunu mbokk yi nga xam ne ñu ngi taxawal bis bi, ndax lii lu jaadu la ci soxna May, lu war la ci moom. Ñu bisam ku ne xam na ne soxna May ni mu demee ci yoonu murid, ni mu demee ci diine ji, bisam bu mu ko wootee cam jaar fa mu war a jaar du yem ak benn bis ci yoon wi. Kon nag nii ngeen def fobuwaat gi ngeen fobuwaat ngir taxawal bis bi, ngir jëmmal soxna su tedd soosu, ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen ci soññ bu baax, ngeen gën koo fonk, gën koo jàpp, ndax nit kat amul lu dul bisam, waaye amul ñu itam amul lu dul soxna Maymuna mii, ñun ñëpp mooy suñu lépp. Kon nag buñ sañoon fu lu ñuy wooteel nit rek ñu di ko defal. Kon nag ñu ngi leen ci gën a soññ bu baax te ñaan Yàlla ngeen daje ci ngërëmam, ca leer noonu am ngeen ci ngërëmam tam. Kon nag Yàlla leen ko yàgg a taxaw, yàgg ko woote, te di ci am ndam bu baax a baax ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon xam naa gàtt kaddu yi kaddu gërëm rek la woon. Ñu ngi sant ñëpp nag, ñu ngi sant bokk yëpp, bokk yëpp, mboolem mbokk yi nga njabootu soxna Fatou gi ñu ngi fi teew, ak njabootu soxna Xadi nga xam ne moom bu ñu tuddee soxna May, soxna Xadi dugg na ci biir, ak mboolem mbokk yi fi nekk yëpp, ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Ndax noonu nga ko waxee rek, soxna Maymuna moom soxna Fatou moo doon école am, ndax Sëriñ Tuubaa soxna Fatou la leen laay booleel mu leen di yar ci taalibe ku jàng ba noppi, ndax yoonu murid moom ak taalibe soxna Fatou mooy ci misaal, ci moom la mën a yem. Kon nag bu soxla bu leen màggal soxna May, njabootu soxna Fatou gi ñëw fii teew fi, loolu dal xel la. Ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm, di sant borom mbokk yëpp, te ñaan ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin.
Te daje ca ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Jërëjëf Mbacke, santaat nañ bu baax ci teewaay bi ak kàddu yu seede yi. Di fàttali mbokk yi rek ne soxna Maymuna mi ñuy waxtaane, incha allahu rabbi, àllarba bii di ñëw lay doon, maanaam 10 fan lay doon ci aw kor yi. Kon àllarba lay doon ci këram gi ci wetu Aynu Rahmati lañ koy defee, dañ koy yendoo itam incha allahu taala. Di sàkku mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi ñu bàyyi xel bis bi incha allahu ba man caa teew te fasaale ci lépp loo xam ne bëgg nañ ko, ndax kenn la ci njabootu Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim. Li fi ñi fi waxtaan yi fi jaar ñëpp waxtaane ko, dégg ngeen li wax ci moom. Ñi ngi santit bu baax ñi nga xam ne ñoo ñu woon tey jii, Sëriñ Abo ak soxna Mamanta, ñëpp ñu ngi leen di ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Sëriñ Abo nag wax na ne moom bàyyiwul kenn, mboolem jullit yëpp woo na leen ci bés bi, yendu lay doon. Niki noonu Sëriñ Moor ak njaboot gi yëpp bàyyiwul kenn. Di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo taxee woon liggéey bi, muy Sëriñ Mbàkke Mbooj ak Sëriñ Mañang, Sëriñ Yuusu, Sëriñ Pap Seex mi nga xam ne moo jiite wàllu caméraman yi, ak Sëriñ Ousseynou Mbooj mi nga xam ne moo leen fekk si Touba moom itam, ak Sëriñ Papa Omar ak Sëriñ Atumaan ci wàllu jokkalante fii lii. Ñu ngi leen sant yoon gërëm bu baax ci taxawaay bi. Sëriñ Omar Sambu, niki noonu Sëriñ Njaay ñaay fay àll bi, ak itam Sëriñ Alioune mi nga xam ne mooy sëfoor bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ci liggéey bi, di ñaan suñu borom defal ñu sutura, defal ñu toofeex, yegg lañ ci bis ba ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Njariñu màggal, ku jóg di màggal di Yàlla màggal, des na la màggal, danañ la jiital. Ma wax la màggal, ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ku jóg di màggal di Yàlla màggal, des na la màggal, danañ la jiital.